Le 31 décembre lay doon fii ci Arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci Arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Hypocrite mooy maanaam faral Sokh ne ci ginnaaw caméra yi te wanewu ma ko, erreur la nel benn. Te yéen ñëpp, yéen presse bi, xam ngeen ne Sokh mooy sama mbër. Képp kuy téye micro ñëw démb ci làmb ji, ma bañoon ànd ak Sokh wala ma ñëwoon nag wala ma toog feneen feneen, xam ngeen abu ñu tey fi mu nekk mu ngi ñaanal Sokh ndam. Waaw, dafa am lu ñu dund. Waaw, ama nit ki làmb dafa fiir ci mbër mu mag mi bëri tey combat bu toll noonu, dayoo boobu, combat capital, mu jël confiance am bu mu amoon ci làmb wékk la ko. Sa soo dafa metti de. Xam nga kañ laa gis sama kër ba combat bi taxee, parce que man un mois muy daw ma sama kër, dama tëj sama kër. Billaay wallaahi, fii laay fanaan, fii laay yeewoo. Mu gis su may liggéey, fii laay préparé xëy dem liggéey, su ma wàccee fii laay ñëwaat directement. Xam nga kon ko am na fu mu def ci man. Sokh day bëri depuis ay combat am, ay doomu dàngu, ay combat yeneen, et cetera et cetera. Mun sam papa nekkoon fan ci Sokh, ñëpp xam ne man sam papa sëriñ la, kuy ñaan la, ñaankat la. Sam papa day ñaan, day ñaan ci làmb.
Abou, laataa ñu ñëw foofu, mais sa relation ak Sokh?
Waaw, sama relation ak Sokh, relation boo xamante ne Yàlla suñu borom moo ko namm sama diggante man ak moom. Sokh, suñu relation ñu ngi xamante 2018, ci xamante boo xamante ne weeru koor la. Weeru koor la ma ak Sokh la ñu xamante en 2018. Ba la xoolee si côté interview, 2018 laa ngay jël Sokh émission.
2018.
Laa ngay jël dëkk Sokh micro di ko laaj ci wàllum question, affaire yooyu noonu. Mais daan naa ñoom, waaw, daan naa ñoom ba patu Sokh nag dina ànd ak ñoom met général booy ginnaaw raay yi, parce que man sama taw ginnaaw raay fii la dëkk. Dama doon ñëw ba patu Sokh fii ak gars yi ñu fi doon ñëw di fowantu di bërëntu, yaa ngi comprendre. Mais 2018 la maag Sokh lañ gën a xamante ci weeru koor. Yàlla daf ñu am ay pas-pas yu ñu fasante, ay kóllëre, ñu soppante loolu, wax dëgg Yàlla am. Parce que man Sokh ni ma mel ci moom rek la mel ci man. Parce que li ma def, dama ne di ko démb, li ma dama am lu ma sacrifié def ko, mooy maanaam dama tay la sama liggéey, sama teranga.
Waaw, loolu jaaxal nañu bëri en tant que journaliste di yëngu ci wàllu média.
Waaw.
Démb ñu ñëw Arène nationale, gis beneen Abou. Gisuñu Abou bu yor micro. Mais dañu gis Abou bu kangulu, yor ay biteel, indi mbër. Loolu ak métier bi.
Waaw, loolu métier bi day naqaree comprendre nag ci kaw Sénégalais yi. Mais ci ñi kii, ci ñi nga xam ne borom xel yi sell lañ, dañ la comprendre. Nit nu mu la def rek nga koy def. Nu mu la deful doo ko def. Man sam papa moo tax sama ma gën a ànd ak Sokh. Waaw, bari na ci affaire yu bare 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 yoo xamante ne nii ci ay pression.
Ndeysaan, ndeysaan, xol bee tooy, mais forcé rek nga wax.
Non, am forcé la nga wax, ndax làmb la. Ñëpp xam nañ sa diggante ak Sokh, ndax ñun xam nañ ci lu bari sa diggante ak Sokh.
Yaa moom démb la, tey soog a ñëw. Am na lu fi jaar, ñu gis Sokh lim la taxawoo lépp. Waaye gëmmal rek nga gumba tëx lu nga wax rek. Yàlla baax na, eggali say kàddu rek.
Lamb dafa des 2 jours, 3 jours. Ma ne Elmo, ah, sama liggéey du ma mën a may ma ànd ak Sokh ci làmb ji. Parce que mooy sama patron. Moom tamit mu am compréhensif trop, mu comprendre ma. Moom Elmo. Parce que daf ma comprendre carrément. Mu xam ne Abu lii mu def tey, non, am na lu ko waa ji jaral. Ma ne ko du ma mën a ànd ak Sokh parce que sama liggéey du ma may loolu quoi. Mu ne ma non, non, comprendre nañ, libéré nañ la, àndal ak moom nga jàppale ko te Yàlla tax. Ma ñëw su kër ga, sama papa gën ma sas, gën ma xabtal ci combat bi. Sama papa ne ma ak lu mën a xew tey, ànd la Sokh mu am ndam. Ma ne ko ah, mu ne ma am, ma ànd la Sokh mu am ndam. Moom man maa la jur. Man dama bëgg sama papa ni may seen yi. Waaw, man sama papa mooy sama lépp nag. Waaw, sama père dama ko gëm. Mun ma sax di wax si moom des fois. Maag lu mun a xew ci àdduna, ànd la Sokh nga jàppale ko. Taxawaay yi muy taxaw seen diggante yéen ñaar. Barke yonent bi, Sokh benn combat laa mos a ànd ak moom, muy diggante ak Marley.
Diggante ak Marley.
Lu tax diggante ak Marley?
Waaw, parce que maag Marley ñoo dëkk.
Balaa ñuy duñ ñëw ci loos, mais dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ni moo am démb. Ci préparation combat yi Abu, lan ngeen ci dund ci préparation, loo xamante ni lu leen marqué la wala lu loo xam ne du leen
Bokkul ci làmb daal.
Waaw, lu ñu ci dund mooy lu ñu marqué mooy maanaam mbër mi ba combat bi taxawee ba léegi, ñun moo ñuy dalal Sokh. Barke Seydina day ñëw ne ma Abu bul tapet dara. Te man dem bokk naa ci ñu xabtal Sokh. Te Sokh bu gëstoo gis ma rek ci wetam. Non, danaan non, parce que non, booy bi Abu mi, non, ak man wutuma tur ci Sokh, am naa tur ba pare. Tey presque ko ne Abu Sefa mu la xam naa Abu Sefa. Mais kóllëre sama diggante ak Sokh. Am na ay magu Géejawaay ñu ma woo. Ne ma Abu, dañoo suñu seen nga maandu ci combat bi.
Ma ngi nekk Géejawaay.
Billaay wallahi, suñu seen nga maandu ci combat bi. Parce que xam nañ, xam naa. Man ndaanaan yi xamante nañ de.
Bu baax.
Billaay wallahi, lamb bari na tey ñi ñuy yuuxu di leen tudd. Diwa diwa diw. Sama góor gee ma leen defar.
Macha Allah. Am na solo.
Mais nag ñu wax ñu ne ma noonu suñu seen nga man leen déedéet, man du ci am. Sokh ku munta bëreel ci àdduna dama koy ñaan Yàlla may ko ndam. Ak koo doon nag. Loolu sama diggante man ak moom la. May la ma benn combat la Sokh musa bëre sa àdduna. Ma ne combat bi Yàlla na ko Yàlla def mas te Yàlla li ma ñaan jour Yàlla daf ma koo may. Moom maa de barki yonent bi. Billahi wallahi tallaahi. Am na kilifa ko xam ne mu may dégg su ma du ma si télé laay waxee du ma fen. Bàyyi jëwrin damay jaar sa si turam. Ma woo bàyyi jëwrin tamit, ma bàyyi jëwrin non. Ma ko oh, combat bi tey dafa métti sama côté. Ñaar ñiy bëre Yàlla bu kenn daanu. Mel na Yàlla daf maa dégg fee ma sama xol ci combat boobu.
Mu ñëw nii.
Mu ñëw nii. Man am naa famille buy bëre. Man Balde laa sant. Man waa famille Falaye Balde laa bokk de.
Ku la gis nañ combat Fall Ama bi passé.
Li ngay def.
Ñoo bokk lépp pourtant.
Famille boobu ñuy bëre.
Waaw. Mais li ma Sokh mënal, amul kenn ku ma ko mënal sama àdduna. Góor la am kat la, góor la maa ngi am. Mais ku am 100 francs di ko bokk ak yow. Ñëpp xam nañ situation yi bari yi fiy jaar. Toll naa fi jamono joo xamante ne ni mu metti, metti, metti trop. Barke Seydina Mohamed. Billahi wallahi. Ñëpp xam nañ li fi jaaroon bi passé, Covid bi jaar na fi. Ñu jógee si Covid bi nekk ci ay yeneen ak yeneen. Billahi wallahi. Ay événement jot, événement yoo xamante ne borom kër gu ne am nga looy soxla. Lu mel ne ay événement tabaski. Sokh du xaar sama woo ko. Barke Seydina, Sokh du xaar sama woo ko téléphone. Man damaa am fu muy jëlee xaalis boobu yëpp. Bëggul ma xiif, bëggul ma mar.
Macha Allah.
Sokh lu mu am ñu bokk ko. Bu amee 100 francs ne ma fils Abu gérer li ma waaw. Sokh dafa yoon maanaam dañoo rusante. Est-ce que xam nga ne maag Sokh dañoo rusante, duñ communiquer sax lu bari.
Waaw, am na kersa bu ne seen diggante.
Dafa am kersa bu ne sama diggante ak moom. Mais moom daf ma jaral ni ma def, ni ma Sokh def.
Abu, sa xol dafa oyof. Balaa ñu Ndeysaan.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy. Ndeysaan, bul jooy Abu.
Abu, bul def nii, bul def nii, bësal ta xool rek. Non, Abu.
Non naar. Dama bëgg yi dal seen xel bu baax. Man awma mag bu góor de. Waaw, sama taw papa de. Mais Sokh tax jooy ma mag de. Barke Serigne Touba. Billahi wallahi. Aw ma mag bu góor, mais moom tax man jooy ma mag bu góor.
Abu ñëw ci làmb.
Nañ génn, nañ dem si làmb, nañ génn foofu ñëw si làmb ji.
Ñëw ci làmb ji.
Si biir géew gi, Abu.
Waaw, démb ba ngeen ñëwee ci làmb ji, nan nga gisee làmb ji ak ni nga xamante ni noonu la mujj demee?
Ak ni ngeen ñëwee si biir géew gi.
Waaw, man dama ne man gagné naa sama combat démb.
Ci nan?
Mooy combat bi ma gagné mooy ñëpp ñoo taxaw ne Sokh du mbër. Ñëpp ñooy baaxatul, yàqu na. Ma xataraay teg sama bakkan. Sokh ay 3 heures du matin, ay 4 heures du matin la ñu jug di entraînement ji. Sokh dëddu ñëpp. Bàyyi ndeyam, bàyyi mbokkam, bàyyi famem, bàyyi ñëpp. Dem ci àll bi lëlu. Sokh bu ñëwoon woon indi leneen lu dul lii, man maa njëkk a takk rajo ne non, booy bi du mbër. Barke Seydina Mohamed.
Mais li Sokh bëri démb?
Sokh bëri si biir bëre bi.
Bëre ndaanaan la bëre. Waaw, bëre ndaanaan la bëre. Xam nga bëre ndaanaan la bëre. Jackson kenn sañu ko, dynamique bi mu toog si lamb kenn sañu ko agressé. Lu waaye wax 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 wax, Jackson ndaanaan la.
Du ko Pape Ndoye defee, da ko agressé.
Da ko agressé, dóor ko, dóor ko mu daanu.
Dóor ko mu daanu.
Jackson ak lu mun a demee dem ji du ma ko mus a xalab. Te moom Jackson na ma comprendre ndeysaan. Waaw, xëy na dina comprendre sax moom. Parce que waxkat nañ bàyyi quoi di yàq.
Waaw, entre loolu.
Waaw.
Non, foofu tamit dañu fa taxaw seetlu.
Avant combat ci préparation.
Préparation bi.
Yaa Jackson am na lu ngeen ci dund?
Waaw, am na lu ñu ci dund. Mooy nit ñi ñoo dem jaxase ñu. Waaw, nit ñi ñoo dem jaxase ma ak Jackson.
Ne ko Abu dafa ànd ak Sokh.
Abu dafa ànd ak Sokh. Sokh la faral loolu.
Sa métier bi nga ne.
Waaw, loolu biti la fanaan. Da Sokh laa faral, Sokh laa faral. Mais du ma mos a jël lu bon dem di ko def Jackson. Du ma ko mos a yéen tamit lu bon. Su ma ko naree yéen lu bon, Yàlla këpp sama kaw. Yaa ngi comprendre?
Dem ñaari ndaama yëpp a ñëw.
Démb yaa ngi Sokh mais.
Xaadim Anta Seck mooy Jackson.
Dama ko nangul loolu. Li mu sekk ak Jackson xaw ma lan la. Li nga fii Fall ku ne sa nit nga am. Naar mi tey bu xewlee su ma gisul daf may mere de. Yow mi Idi.
Moom am na Zal Gounass.
Yaa ngi comprendre? Lamba demee noonu. Sport la boo xamante ne tey ku ne am nga koo bëgg sa biir xol.
Démb action ni mu demee, Sokh jàppante ki nga xamante ne mooy Jackson, tël ko, ñoom ñaar ñu ànd ci suuf. Arbitre ñëw dem VAR. Dégg si yëkkati loxo Jackson.
Loxo Jackson.
Abu ànd na ci loolu?
Waaw, mënuma cee ànd.
Lu tax?
Mais arbitre c'est le maître de terrain. Lu mu wax rek ci loolu la ñuy d'accord jug, parce que am na tamit leneen lu ñu yoon may. Yaa ngi dégg? Parce que làmb dafa compliqué. Mu nekk métier bu naqaree waxee tamit. Xam nga Sokh bëri na ak Jackson, dirigé na combat am. État bi ñu soxloon ci moom Sokh indi na ko démb. Indi na mobile. Indi na vivacité, indi rapidité démb ci làmb ji. Xam nga démb la xoolee ambiance làmb ji yëpp Sokh moo ko téye. Fecc na, yëngal na làmb. Ñu doon wax Sokh bi yàqu na, do nekkatul mbër. Démb gis nañ.
Ñu doon wax Pikine dañ koo bàyyi démb ak li mu indi ci mbooloo.
Waaw, ñu ne waaw, ñu ne Pikine dafa bàyyi, ñu ne waa Pikine dañoo génn Sokh. Déedéet, Sokh Pikine du mës a génn si moom. 12 bolok la jënd.
Ak li mu leen defal.
12 bolok. Bolok ñaata? 300 000, 300 000, calcul divisé par 12. 12 bolok la Sokh jënd. Yaa ngi dégg? Xam nga kon kooku ndaanaan la ci làmb. Mu ñëw ci làmb ji, yëngal làmb ji, fecc, ambiance. Man xam naa làmb, du ma ngaax ci làmb. 99 laa dugg ci làmb ba léegi. Ma bëre def lu ne ci làmb. Man mbë làmb bu ñu doon matt mbër di ko wiccax di ko sànni sax du ma jaaxal, yéemu ma. Mais démb la am lu ma yéem ci làmb, démb damaa jommi ci làmb.
Muy lan?
Mooy man musuma xalaat ne Jackson noonu Sokh dina ko agressé boobu. Parce que Jackson ñëpp xam nañu fittikat la. Moo raw jiit. Fu mu laal day dal. Mais démb ñu gis mu ñëw Sokh dirigé, appel ko gauche, dóor ko gauche bu dal, mu daw yor ñu jàppante. Sokh daw naax ci kaw. Daw dóor ko tànk, mu def rotation. Bañ def rotation ñu dalandoo jug. Bañ dalandoo nag foofu trois sites am na.
Trois sites si nan?
Benn site bi. Jackson ba muy dem fes bi tegu na. Ci biir rotation bi suuf. Bi ma ànd sama téléphone sax léegi moo leen image yi sax. Benn rotation bi suuf.
Ñu gis ngemb li tegu na. Ñu roccandoo ñoom ñaar, ñu rëppandoo, ñu dóorandoo kat appi ñoom ñaar. Yaa ngi dégg? Ñu daal di jóg dem. Sox ba muy jël Jackson, seen zone yi dafa dalante. Zone Jackson dafa dal ci pooj Sokh. Waaw. Sokh après ci jug daw. Coow li am, Sokh daw toog, centre métier bi toog. Arbitre bi dem VAR, ñu ñëw yëkkati loxo Jackson. Mais bu fekkoon arbitre dafa woon Sokh ne kaa leen ngeen bëriwaat, Sokh mënul bëriwaat, am nañ droit yëkkati loxo Jackson.
Dañoo gis Sokh toog ci ginnaaw.
Ah, mais laaju Sokh na mën na bëre, médecin xool ñu Sokh.
Mais blessure bi jaaxal nañu.
Sapeur ñëw na, sëgg xool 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 Sokh, Sokh moo jugal boppam sax.
Loolu jaaxal
blessure bi am blessure bi.
Waaw.
Jaaxal nañu bëri, da koo indaale wala démb la ko.
Non, indaale ko ci biir làmb ji la. Sokh démb lépp saw feex de. Démb sax yaa démb bi dafa dal démb de. Barki Yàlla, démb joolaa bi gole démb dafa def yëfu jinne de. Démb dañoo làmb.
Ah, bu ñu ko nekkul teq bi moo sori. Fàdd bi.
Non.
Ndax sama xel dafa ñëwaat tuuti si Zarko ak Diène Kaïré.
Waaw, xamul tax pra teq bi bu sori woon, Sokh day dawam, da koy yërëb, da koy dóor suuf. Dafa pivoté rek. Sokh dafa pivoté këf ko. Parce que heure boobu noonu Sokh ba muy këf booy dafa oyof ci kaw Sokh. Ba la xoolee ci côté kii, du question li ma ànd ak Sokh, mais Sokh dafa xaw a sàcc tuuti doole tuuti rek. Waaw, parce que ba mu këfee booy bi dafa def rotation bi, dafa dal. Action boobu noonu Jackson defu ko de, Sokh moo ko ci indi. Moo ko woo këf ko. Këf bi dafa bett Jackson, da koo bett. Jackson tey ba ko déggal mi ko këf bi da koo bett, bëri lañ def Sokh këf ko. Yaa ngi comprendre? Mais fu mu doon gën a garaawee, bu fekkoon loxo Sokh bi ngi si ñaari geño yi, bu ko yóbbuwoon day mel ne Diène Kaïré ak Zarko. Mais Sokh dafa naax, loxo bee moo jàpp. Yaa ngi comprendre? Sokh doon def rotation pour Jackson ubbi mu daw dóor ko cabaxal delloo ko.
Waaye loxo bi mu naax, loxo bi mu naax.
Waaw.
Fa la Jackson jaar.
Fa la Jackson jaar. Dafa mu fiy jaar Sokh daw yokk ko delloo ko.
Ëllëgu Sokh ci làmb.
Si làmb.
Waaw, ëllëgu Sokh ci làmb. Loolu xëy na am na tamit yeneen gars yi nekk tamit, monsieur ay ñoom Moustapha, ñoom Memba, gars yi xam nga ñoom dañ xam, ñoom ñoo gën a xam loolu. Yaa ngi comprendre? Mais man ëllëgu Sokh ci làmb, waaw, am nay combat yu fi am, nañ ko ci jox mu bëre. Démb li mu wane ci làmb, démb li mu wane làmb na, démb nangul na ko.
Dégg naa magul làmb micro dem mu félicité Sokh.
Waaw.
Ci li mu bëre.
Waaw, nangu démb làmb nangul na Sokh.
Dem moom Sokh dafa ñëw complet.
Waaw, xam nga Sokh ñu ko Sénégal ñu ko bëgg a si ñaari combat. Sokh ñu ko bëgg a jugé si ñaari combat, mooy dañ ko jugé si combat moom Marley, bu ko jugé si combat moom Franc. Mais Franc mën na daan ku ne ci làmb di.
Ku ne.
Ah.
Marley mën naa daan ku ne.
Marley mën na daan ku ne ci làmb. Marley ba mu jàppee ni ko réel da koo tenir 5 minutes dëpp ko si suuf.
Farouz.
Marley Farouz.
Khadim Sarr.
Marley di ndaanaan, mais gars yi ñu ko ñëw jugé si combat, déedéet. Mbër bu ko jugé si combat boobu, Da ngay xool lan la war a indiwaat.
Déedéet.
Léegi démb lan la làmb jugé Sokh, mooy lan? Sokh pare na, indi na doole, xam nga, indi na bëre. Sokh dafa tële bëre. Sokh boo na si mbër moo xamante ne neuf top 5.
Non, man démb xeetu pàdd bi damaa bëgg Sokh.
Voilà, moo tax na ko làmb nañ ko nangul. Gars yi xam nañ adversaire yi fi ne. Yaa ngi comprendre?
Fi mu toll nii foo koy bu ma.
Ah, xam nañ, non, du ma tudd kenn nag, wax dëgg Yàlla moom. Mais man moom pour mbëri, man Sokh mooy sama mbër, xam nga, suma waay la, sama lépp la.